Technique. Mais comme direction bi neexul a waxal, parce que tout le temps moom pied de guerre lay taxawee, ñu ne.
Maanaam ci sa biir yi wax, bu chômage technique amee, ñi mujjee ñëw ñoom la ñu demee, ñi fi yàgg dañ leen fay bàyyi.
Dañ leen fay bàyyi.
Yow ñaata at nga fa def par exemple?
Man j'ai fait 22 ans, man def naa fa 22 ans, mooy 22 at.
Liggéey nga ko King Fahd Palace?
Liggéey naa ko King Fahd, samay dossier yëpp a ngi fi, mais man maa ci gën a tuutile.
Ci ay at yoo fa def?
Ci at yi ma fa def par rapport ak ñu ñu àndandoo licencié, am na ñu fa def 30 at te bokk nañ ci licenciement bi.
Maanaam ñoo xam ne liggéey nañu bi King Fahd Palace pendant 30 ans.
30 ans, voilà.
Ñu boole leen ci ñu ñu dàq.
Ci ñu dàq.
Ok, léegi yaa ngi woon ci direction bi neexut a waxal.
Waaw, avant dàq bi sax di ñëw, chômage technique bi. Dañu ne woon ñu dem pour 3 mois. Mais 3 mois yi, ñii di ñun ñii di dem, dañuy fay 50 % la ñuy fayeeku, alors que président de la République sax dafa ne woon 70 % képp ku dem chômage technique. Léegi nag ñun ñu ne non ak délégué yi, lu tax ñi nekk ci biir di war a fay ko 100 %, ñun ñi nekk ci biti ñuy am 50 %? Direction bi mu ne non, yéen boo leen demee 3 mois da ngeen di dellu si, après ñu nekk ci biir génn, parce que roulement la ñu waroon a def au fait. Mais Waaw.
rotation quoi. Ok.
Mais ñoom respecté wuñu loolu. Ñun bi ñu toogee 3 mois bu muy waaj a jeex, tout en sachant que dañu waroon a dellu si waat, di préparer pour dellu si waat, ñu yokkalaat ñu yeneen 3 mois, ñële continuer di am 100 %. Waaw, ñun ñi nekk ci biti di am 50 %, respecté wuñu sax li président wax. Ñu nekk ci, ñu nekk ci, nekk ci, nekk noonu ba 6 mois yi jàll. Mu war a desaat pour ñun sax 6 mois yi bu jàllee, dañuy duggaat, après ñu ne ñu yokkalaat ñu encore. Mais boobu nag bi ñu yokkalaat, dañu wàññiwaat 50 % yi, def ko 40 %.
Maanaam bi 6 mois yi jàllee dañ ci tegaat beneen délai.
Yenn Beneen délai boo xam ne 3 mois par 3 mois plus 3 mois encore.
Plus. Léegi 50 % yi ngeen doon fayee ko, ñu wàññi ko.
Ñu wàññiwaat ko.
Ba ñaata?
Ba 40 Pour cent.
Pour cent. Ok.
Noonu la demee. Ñu dem ba un an ci noonu. Délégué yi daal di daw dem inspection du travail ne chômage bi dafa yàgg te boobu ba tey même personne yi ñoo ne ci biti. Ñi ne ci biir continuer nekk ci biir. Léegi mieux vaut ñu def rotation bi. D'accord, ñu nanguwuñu ba tey ba nun ñu licencier. À notre grande surprise nag, fi ñuy xaar na ñun dañu war a delluwaat ñu jël suñu place, si la ñu envoyé SMS licencié ñu.
Message.
Message.
Ci téléphone.
Ci téléphone, waaw.
Message téléphone lañ leen dàq.
Lañ ñu dàqee. Léegi bi ñu dàqee, ñun ñoo informé suñu délégué yi. Suñu délégué yëguñu ko woon. Léegi bi ñu leen woowee ne leen: ah, ñun de dafa am message yu ñuy jot comme quoi que dañu licencié. Délégué ñu ne ñoom yëguñu ko, direction bi waxul leen dara. Léegi mais nañ leen may ñoom ñu dem vérifier ak direction bi. Après noonu la ñu vérifier, ñu ne effectivement loolu moo am, li ngeen yéen ñi jot message, jàpp leen ne yéen la ñu licencié. Léegi ñun ñu commencé di recenser suñu biir. Départ bi ñuy départ sax 79 la ñu woon, mais après.
Maanaam 79 ñoo demoon chômage technique.
Ñoo demoon ci après moom ñoom ñu rocci ñaar. Rocci woon nañu ñaar dugal ci biir, kenn ki bu des na ci biir, kenn ki moom Yàlla moom na ko.
Dafa gaañu.
Waaw. Léegi bi ñu demee ñu des ak 78 xam 77 personnes. Léegi noonu ak SMS bi, ñoom ñuy toog pour xaar na délégué yi dinañu ut benn terrain d'entente ak yooyu, ñu gis huissier yi ñëw di ñu wër pour ñu signer suñu lettre de licenciement yi. Huissier yi partout la ñu nekkoon, secteur boo nekk rek yónnee nañ fa huissier. Am na ñu bañoon a signer nag, am na ñoo xam ne signé nañu, parce que ñi bañoon a signer, après dañ leen wax ne soo leen signé wul dinañu yóbbu lettre yi fële préfet, après préfet dina ko yóbbu police, foofu lañ leen di convoqué ngeen signé. Léegi gars yi nag ñi ragaloon ñoom ñu signé, mais après ñun sax dañoo mujj de ba King Fahd, foofu la ñu signé suñu lettre de licenciement.
Léegi ñi ñu dàq, yan xeetu contrat lañ amoon seen digg ak King Fahd Palace? Ay prestataire la ñu woon, ay CDI lañ fa amoon, ay CDD lañ fa amoon?
Ñun ñu ñu dàq ñëpp ay CDI la ñu amoon.
Te ñëpp ay embauché ngeen?
Ñun ñëpp ay embauché nañu, te anciens yi kese la ñu dàq. Anciens am na ñoo xam ne sax dañu doon waaj a dem retraite, dese nañ ñii, dese nañ leen 6 mois, ñii dese nañ leen woon un an wala 2 ans. Bokk nañ ci ñu ñu licencié. Ñun nag dese nañ fa ay 10 ans, ñun ñoo ci gën a tuuti le daal, ay 10 ans, 8 ans, 6 ans yooyu am na fi.
Léegi madame Séraphine, man dafa am benn affaire bu ma xaw a jaaxal, bon jaaxal na xam naa sénégalais yu bëri. Mooy motif économique lañ wax ne ci lañ sukkandiku ba dàq leen. Ci jamono su ma jumul, directeur exploitation hôtel bi laa mës a jàng benn interview bu mu waxee ne King Fahd Palace dafay def chiffre d'affaires 1 milliard Le mois, fu 1 milliard di dugg chiffre d'affaires le mois, nuñ fa mën a évoquer motif économique bay dàq ay employés?
King Fahd musul def motif économique, motif temporaire la licencier nit ñi, jaay doole la def. Ndax King Fahd dafa am ay secteurs yoo xam ne daf kuréel yoo xam ne comme ni ministre du travail, ministre du tourisme, ministre kii des finances, centrale syndicat yi, délégué yi, ñëpp toog nañu pour ñu signer benn pacte boo xam ne doo licencier kenn. Mennum King Fahd ci Covid 19 moom rek moo fi liggéey xaalis bu weex tal, ndax hôtel yi ba ñuy tëj, avion yi di tëj, aéroport yëpp di tëj, King Fahd kese moo doon liggéey, def xaalis bu weex tal. Léegi fonds Covid 19 boobu boo gisee ñu jox ko ko, c'était pour garantir les.
Pour mën koo soutenir.
Waaw, pour mën a Voilà.
appuyer. Pour mu mën a tey conserver, préserver emploi.
Emploi. Te du moom kese lañ ko jox, dañ ko jox moom, jox ko teeru bi. Teeru bi li mu licencié woon moo ëpp li King Fahd licencié. Ki teeru bi mu ngi licencié woon plus de 110 permanents, King Fahd mu ngi licencié woon 79 personnes. Mais King Fahd kii teeru bi keroog bi ñu ko joxee fonds Covid bi, comme ni ñu ko joxee King Fahd, moom dafa delloo si ay employés am, baal leen seen prêt yëpp, dafa dem solde seeni compte yëpp, baal leen seen solde tout compte bi ñu defoon.
Ba noppi jëlaat leen.
Ba noppi jëlaat leen. Ñi bëgg a dellu si dellu si, ñi bëgg a ñu fay leen ñu fay leen, ñi bëgg a dem seen yoon dem.
Te loolu xaalis bi ñu ko jàppale ci Covid bi moo ko ko may.
Moo ko ko may.
Te même King Fahd Palace am na appui bu mel noonu, mais taxul mu jëlaat ñi mu dàqoon.
King Fahd moo waroon a gën a mën a jëlaat, ndax King Fahd état du Sénégal moo ko moom. Teeru bi privé la, bu ko neexoon du ko ci fekk, mais King Fahd dañu réunir tous les moyens jox ko, dooleel ko. Moom dafa mel ni il était le chouchou de la nation, ndax liñ ko jàppale, jàppale wuñu ko benn entreprise. Te teewul lu mu bëgg, direction bi lu ñu bëgg a def ñu ngi koy def. Inspection du travail dafa leen alerter. Gis nga ñoom ñu ngi génn di wax ne 2 ans, 2023. C'est vrai que 2023 la suñu réintégration waroon a jeex.
Waaw, parce que je pense bu ñu la dàqee, bu fekkee dañ la pour motif économique, dañu ne ci 2 at yi ci topp.
Waaw.
Bu ñuy jëlaat ci ñooñu la ñuy jël, donc 2021 ba 2023 mooy def 2 at yi nga wax.
Mais c'était bien programmé, c'était bien calculé. Moom ñoom direction bi xam nañu fi ñu doon def, xam nañu fa ñu doon jëm. Léegi ñoom, pour ñoom, bu ñu demee tey ba 2023, ñun ñii ñëpp kenn dootul waxati. Jeex na, jeex na. Ñoom ñu ngi recruter.
Jamono ji.
Jamono jole, jamono balaa ak date bi sax di périmé. Ñoom ñu ngi doon recruter. Ñu ngi doon jël ay extra. Ñu ngi doon jël 60 jeunes par jour, parce que King Fahd mosul tëj. King Fahd toujours dafa am liggéey, Covid comme après Covid, liggéey mu ngi fa. Ñun dem.
Mais léegi luy expliquer situation dàq ay nit, ñuy xaar ñu jël leen, fu ne ñu dem di ko fa joytu, fu ne ñu dem di ko fa clamer, nga bàyyi leen fii dem di jël ñeneen, luy expliquer situation
Ñun duñu ay partisans wo, ñun duñu ay militants wo. Loolu mooy expliquer situation.
Ok.
Voilà, comme nag lépp foo gis politique daf fay xaw a rax, nii rek la mën a demee. Duñu xool àq ak yelleef, duñu xool yoon, li leen neex ak lu leen saf mooy am nii. Waaye man dama ne direction King Fahd font yabuñu ñun licenciés yi, yabul personnel bi, état du Sénégal lay foowe. Ndax suñ la tegalee tous les garanties, am ay kilifa yu toog sëkk ak yow waxtaan, lépp ñu tënk ko teg ko, da nga war a appliquer. Soo appliqué wul, am na ñu war a wañ sa loxo nga appliquer. Waaye doo toog ba heure bii, ay père de famille, ay mère de famille, Covid 19 dafa metti woon trop. Ñu di ko muñ, di ko muñ ba heure bii. Fu ne nag dem nañ fa, dem nañu ba Mbuur ak kii madame dialogue social dem ak Waaw, ak les syndicats ak délégués yi, rien que pour gisee ak moom.
Innocence Ntap Ndiaye. Kan, Racine?
Waaw, moom PDG.
Mooy Racine si.
Waaw.
Jot ngeen a gisee ak moom bi coow li amee ak léegi?
Bi coow li amee mënoo ko gis. Dina la jox rendez-vous sax, mais du la du ñëw. Fu ne topp nañ ko fa, fu ne amul fa ñu demul. Non seulement clamé nañ ko partout ci autorité, lan lañ lay wax, surtout nag suñu côté ministre du tourisme. Ministre du tourisme yi fi jaar yëpp benn wax bi la. Heure boo waxee ñun koy xam nañu yenn am dëgg, waaye xam nga ne dossier Racine King Fahd bu heure boo ko tuddee rek sa fauteuil ngay ñàkk. Loolu ñu wax ñu ko, Ne d'accord nañu, comme ñun yàqule nañu ba pare, yenn saa yi dem nañu ba nga xam ne bëggatuñu sax.
Mais loolu ci régime bi fi jógee la xanaa.
Waaw, ci régime bi fi jógee. Ci régime bi fi jógee la ñu daj lépp lépp lépp. Moo tax boo gisee même 2023 bi affaire yi jeexee, ñu ne dootuñu wax, nañu toog, changement dina am.
D'accord, léegi Séraphine, ñu waxtaanee leneen. Mooy xam nañ fii Sénégal, nit ki buy liggéey di fayee ko li ci aju, loolu jékki-jékki dakk.
Waaw.
Ñi ñu dàq, situation bi nuñ koy dundee, nan lañ koy gérer, yan jafe-jafe la leen jural ci lu ngeen xam?
Xam nga, Yàlla dafa def personnel King Fahd ñu bari sax, foofu laay commencé, ci location la ñu ne. Ñii dañoo ñibbi tey seen village, ñenn ñi dañoo ñibbi kër famille, ñii seen jàng doom yi yàqu nañ. Comme ni ma ko waxee, am na ñu wàññeeku ci ñun, am na ñoo xam ne tamit Yàlla nattoo na leen ba nga xam ne bi ñu leen licencié yàggul, seen soxna wàññeeku, ñu bàyyi leen ak xale yu ndaw. Ñooñu mënatuñu woon téye seeni doom. Am na ñoo xam ne nag am na ñu baax ci àdduna bi, ñoo xam ne dañ leen jëlal seen famille, donte sax bokkuñu ak ñoom diine, bokkuñu ak ñoom xeet, mais gis coono bi rek, de ce fait loolu kese ñu def ko. Moo tax may wax saa su nekk, Sénégal ne ñuy xool fu dëgg ne ñu di fa taxaw. Lu yàgg lii tey Sénégal, King Fahd problème am dafa yàgg ak licencié yi. Amul fu ñu demul, amul lu ñu waxul, amul autorité bu ñu gisul. Dem nañu ba ci ay kilifa diine, pour te dire, fii ci Sénégal, pour ñu boole leen ak kii PDG. Mais ba tey fi ñu taxaw, ñoom ñu ngi fa taxaw, te di du leen tee ñu def lu ñu bëgg a def.
Mais léegi bi ñu leen jëlee foofu, pour ne pas dire bi ñu leen dàqee, parce que xëy na baat bi xaw na di sax ci kuy dund naqar, mais bi ñu leen licencié, indemnisé nañ leen?
Biñ ñu licencié, solde tout compte lañ ñu jox.
Maanaam, pour ñi koy dégg te xamuñu.
Solde tout compte mooy sa salaire un an lañ lay dajaleel ak sa benn mois de congé. Ñu boole yépp viré. Mais xam nga, salarié yu bari dañu amee woon prêt banque. Ñoom bi ñuy envoyé virement yi, ñoom ci seen bopp direction bi ñoo envoyé courrier banquier yi, parce que lettre de garantie King Fahd lay jóge.
Effectivement.
Ñoom xam nañu banque yan la ñu amee prêt. Ñu jiitu ak courrier yi dem yóbbu. Ñun balaa ñu ñuy envoyé SMS, ñoom jiitu nañ ñu ci banque yi ba pare. Ñun dañoo dem pour retirer li ñu envoyé. Banque yi yëpp bloqué. Ñu ne yéen li ñu leen envoyé sax matewul seen prêt, couvrirul prêt bi ngeen fi jëlee. Léegi dañuy.
Te boobu dafa fekk direction bi bind lettre banque yi pour wax leen ne yéen liggéeyatoo leen fa.
Waaw.
Ok.
Moo tax bi ñuy demee fekk nañu ñu bloqué yëpp. Am na ñoo xam ne gis nga keroog boobu, man de gis naa benn gestionnaire boo xam ne sama bët yi moo ma ko may, 2000 francs la génne ci saakam jox, parce que ñi fa ñëwoon yëpp dañu yaakaaroon ne xaalis dañuy dem jëli, mais ñu dem ñu amuñu fa dara, amuñu paas bu leen ñibbee, bu leen delloo ñu ñibbi.
Gestionnaire de compte bi moo yëkkati 2000 may ko pour mu paas ci ñibbi.
2000 francs may ko client Waaw, parce que dañu andi woon coow ne ñun amuñu lu ñu def. Léegi dañoo wax ne viré nañ, ñu ne effectivement viré nañ leen, mais lañ leen viré moo matewul seen prêt. Te salaire Sénégal fii, prêt bi ñaata la mën a toll? Du 3 millions la. Fii lu mu bëri bëri 3 millions la. Waaw, suñ la viré matewul sax prêt bi, kon yow loo amee? Booba ba tey nag ñu ngi ni zéro franc. Booba ba tey, te lii may wax nii yépp c'est facile à vérifier. Banque yaa ngi ni barki démb woon nañu suñu yenn collègues licenciés yi de, dañu war a dem fay. Xaw ma nag nu ñu dem négocier, parce que am na ñoo xam ne ma dama jaar sax seen kër, ñu ne ma banque bi moo leen topp di leen woo, dem nañu wuyu. Ma ne leen waaw, bu ñuy dem wuyu xanaa dinañ ko wax délégué, ñu xam fu ñuy taxawee, ñu def benn solidarité. Li may wax nii nag nañ ko dem vérifier. Man li may wax yëpp dañ ko, c'est facile à vérifier. Loolu la ñuy dund.
Léegi Am na nguur gu fi nekk, dégg nañ ay yooni yoon ngeen génn di leen interpeller.
licencié.
Est-ce que yéen a ngi def ay jéego pour ñu jot ñoom ci seen problème, muy régime président Diomaye, pour ñu jot yéen ci seen ay problème pour jéem ko régler? Est-ce que yéen a ngi dox ay jéego ci loolu?
Xam nga, boo seetloo nguur gi ba mu faloo ba nommé ay ministère am, ñun ñoo njëkk a def sortie génn. Ci ministre du tourisme bi sax fa laay taxaw tuuti. Moom dañoo génn, réagirul. Ñu commencé di bind, di woote, di envoyé, ba après suñu interpellé suñu délégué Ñu door ñoo recevoir. Bi ñu recevoir itam, ñu yóbbaale suñuy document, puisque ñun licencié yëpp.
Kan moo leen recevoir? Ministre du
Ministre du tourisme si boppam ak staffam. Ñun bi ñuy dem dañuy yóbbaale, parce que ñun licencié yëpp dañoo yore suñu document yëpp yi nga xam ne moo ñu concerné. Ñu dem, bi ñu eggee, lu mu ñu laaj yëpp ñu génnee jox ko. Bi ñu ko joxee, mu wax, ñu wax ko lépp lu ñu dund. Mu ne dégg naa leen, dinaa leen revenir. Mais ministre du tourisme depuis lors ba tey ak sortie yi ñuy def yëpp musul ngaam, dafa ne patt ci suñu dossier. Te loolu dañ ko dundoon ci jamono nguur gi fi passé, ñu di ko muñ ba yegg si, ñu yaakaar ne nguur gi dafa am lu mu woote. Léegi ak suñu ministère du tourisme bi, ñu yaakaar ne affaire bi dina saafara, puisque direction bi lépp nguur gële fattoon na fépp, wañ loxo bi rek moo fi desoon ñu dugg. Ndax inspection du travail daf ko newoon avant 2023 defal planning, ñii xëy si xëy si, ñii gontu gontu si, ndax jeex na, ñii dañu war a di dugg.
Loolu décision inspection du travail la.
Waaw.
Yéen a ngi kayit bi.
De peut-être délégué yi.
Ok.
Parce que ñoom ñoo ko bind envoyé ko King Fahd.
Mais décision boobu moom am na.
Am na.
Très bien.
Décision boobu am na.
Ok.
Envoyé nañ ko direction, parce que dañu njëkk a convoqué direction King Fahd, inspection du travail. Mu dem wuyu. Bi mu wuyoo, ñu gis muy traîner les pieds, ñu door a bind courrier buy dem directement ci PDG. Léegi nag boobu ba tey ñuy traîner les pieds. Léegi yow en tant que ministre du tourisme ñëw nga, jël nga, tu as tous les dossiers, jël nga dossiers yëpp, loola dese wañ loxoom rek ñu dugg, parce que dañ ko jox xaalis ne ko pour nga maintenir emploi. Ñun ba bokkul ak ñi nga xam ne c'est des emplois fictifs wala nii wala ne la. Déedéet, ñun dañoo joxe, état du Sénégal dafa jox de bu génnee xaalis ne bul dàq kenn. Moom tey moom la ñu war a wañ loxoom ne ko lii mooy am, lii mooy am, puisque yow doo président. Président benn la, mais nag doole bi mu am depuis régime bële ba régime bii, man tamit jaaxal na man daal, loolu jaaxal nañu torop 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 torop.
Très bien. Léegi madame Séraphine, bala ñuy jeexal, lan mooy étape bu mujj bi ci xeex bi ngeen nekkee? Parce que 2 at yi mat na, donc xëy na doole bi ngeen amoon wala argument yi ngeen amoon pour xeex seen réintégration ci biir King Fahd Palace di fi nekk bareetul. Conséquences yaa ngi fi, licencié yaa ngi fi, yéen a ngi ci xeex ba léegi. Étape bi ci topp pour seen xeex lan la?
Étape bi mooy dinañu def marche bu rëy, marche bu rëy ba jot, ndax ñoom ci seen bopp ñoo woote jub jubal jubbanti, te ñoom ñoo woote ne loo moom dañuy xeex ba ñëpp jot ci, ñi ci war a jot jot ci. Kon dinañu xeex ba jot. Gis nga ay étape bu jeex noonu moom la concerné, parce que ñun dañ ko ne nañu dugg balaa moom la ñu jox délai.
Mais li ci doy waar.
Moom la ñu jox délai.
Mais xam nga li ci doy waar Mais lii su continuer nii, bala ñu leen di intégrer fekk ngeen retraité.
moom moo traîner les pieds. Waaw. Waaw, léegi nag ba tey waaye xam nga comme.
Parce que déjà mine de rien 4 ans jàll na.
état de droit Waaw, xam nga comme état de droit la ñu ne. Te ñii dañoo am lu ñu woote. Moo tax ñun ñu yaakaar leen ba di leen interpeller, te ñu ngi interpeller léegi ministre du travail, ñu ngi interpeller moom ministre du tourisme, parce que pat warul pat pataara ci suñu dossier. Dossier bi dafa yàgg te moom mooy suñu ministre du tutelle. Beneen ministre bi jéem na si ba signé pacte bi, ba débourser xaalis ba jox ko pour mu maintenir les emplois. Kon beneen ministre du tourisme bii nga xam ne dafa woote jub jubal jubbanti, bu ñëwee par force la war a doon. Amatul délai, ñun mayatuñ leen délai, wax fa dëgg Yàlla. Kon moo tax may wax ne.
Bind ngeen président?
Non, président waaw, defe naa délégué yi am na ñu fa demoon moom. Mais xaw ma nag après revenir ñu torop, mais xam naa ne monsieur Guy, l'honorable député, waxoon na ne dossier bi mu ngi ci table premier ministre, jot na ci. Kon moom tam ñu ngi koy interpeller, képp bépp membre gouvernement, jël leen kaawu King Fahd bii mu nekk seen kaawu bopp, parce que licenciés yi muñ nañu torop te sonn na, te dañ ñoo tooñ, dañ ñoo tooñ à la limite, xamuñu lii lan la. Ndax ku am doole kat ak ku ñàkk doole bu ñuy xeex, soo àttewul da ngaa sot. Te kat ñun ñu ngi bëgg a jaaxle. Kon tey nag ñu ngi interpeller ñëpp, ñu ngi interpeller ñëpp. Loolu honorable nag député Guy Marius Sagna, du ñu noppee di la gërëm, ndax sa taxawaay démb la woon ca nguur gële ba nguur gii tey, donte yaa ngi ak ñoom ci biir, waaye teewul yaa ngi ànd ak ñun ngir xeex lañu. Kon ñu ngi lay gërëm, di gërëm suñu centrale syndicat yi, di gërëm suñu collègue. Am na suñu collègue yoo xam ne ñu ngi King Fahd, seen xol yuy dafay metti chaque jour, ñu ngi ñuy woo di ñu nemmee ko, wax fa dëgg Yàlla. Même ñi nga xam ne moom moo leen embauché woon, ndax balaa ñun ñuy génn am na ñoo xam ne ñoo nekkandoon ñun, ñoo leen doon jàngal métier bi tellement, waaw.
Biñ ñëwee seen loxo lañ tegu.
Suñu loxo la ñu tegu, Waaw.
formé. Ok.
Ñun bi ñuy génn foofu, ñoom presque un an rek lañ fa defoon na.
Ñu bàyyi leen fa. Mais comme ñun dañu ne woon comme feebar la, peut-être liggéey bi bëriwul, bàyyi fa ñii tamit amul benn impact. Côté boobu lañu doon xool, mais xamuñu woon ne règlement de compte, ndax di jaay doole la. Léegi yow, licenciement temporaire, moom moo wax licenciement économique, mais état du Sénégal licenciement temporaire la ko wax, moo tax mu jox ko délai bi 2023. Lu tax muy traîner? Te inspection du travail wax na ko ne ko vous êtes en train de traîner les pieds. Xam na fi muy jëm, xam na li mu bëggoon a def, te loolu lay bëgg a def, mais moom la concerné. Gis nga 2023 boobu, moom la concerné. Ñun moom ñu ngi si suñu logique, mooy dañuy dellu dem jël suñu place liggéeyukaay.
Très bien.
Puisque état dafa am lu mu def, te kon état dafa am lu mu def pour ñun nag, ñun ñoo ko moom. Lu ñu moom la, duñu ko bàyyi.
Maa ngi lay gërëm bu baax, madame Séraphine Nalane. Yaay porte-parole collectif gi ëmb 76 nit, muy 76 personnes yi doon liggéey King Fahd Palace te ñu jëlee leen fa. Waxtaan yi foofu la jëmoon. Sant la bu baax a baax, gërëm la, rafetlu it sa teewaay fii. Looy tàggoo ci juste ci quelques secondes rek?
Waaw, maa ngi lay gërëm yow it, Mohamed Ndiaye, ndax saa su nekk su ma dajak yow nii rek lay demee. Di gërëm tamit téléspectateur groupe Futurs Médias, te yaakaar naa ne lépp lu ñu fi wax yal na doon njariñ ak topp, parce que licencié yaakaar nañ ko ci autorités sénégalaises yi, yaakaar ko ci askanu Sénégal, ñu xeex lañu, atte ñu, delloowaat ñu suñu place. Tey ci patriotisme lañ ko teg, lii ñuy xeex ni ci patriotisme lañ ko teg kese. Waaw, merci beaucoup.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërë ngeen jëf yéen it ci ànd bi ak télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.